Lay topp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi joxe cant bi sëñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général di kullu murid, di ko ñaanal suñu borom yàgg ci wér, di ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall, xalifa général di Baye Fall, di ko ñaanal mboolem njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Di sant it sëñ Aliou Fall mi nga xam ni moo fi toog toogaayu sëñ Mbàkke Fall, jëwriñu mboolem kër sëñ Mbàkke Fall gépp, di ko ñaanal moom itam suñu borom yàggal ko fi te dolli ko ak wér. Di ñaanal nag mboolem njabootu sëñ Mbàkke Fall gépp ak mboolem taalibe bi yëpp rek. Waaw, moom de xanaa di soññewaat ci liggéey bi rek. Liggéey moom na mu daa doxee rek, moom ci kër gi moom dara soppiku ci, moom nam daa doxee rek noonu lay doxee. Xanaa takkuwaat ak laxasaaywaat rek ak it liggéey, te xam ni maanaam lu waaye jëf rek yaa ko moom. Te liggéey bi maanaam ndigal la loo xam ni lu bàyyeekoo ni ci Sëñ Tuubaa jëm si ci Seex Ibrahima Fall, muy ndigal loo xam loolu moom lu yàgg-yàgg loo xam ni daanaka kon lu ñuy yeesalaat rek la. Waaye la fi newoon nag ci diggante Sëñ Tuubaa ak Seex Ibrahima Fall, ca loolu rek lañ ne ba tey. Ñu ngi ciy soññi nag mbokki taalibe bi yëpp, di leen ci soññ baax, dañu laxasaayaat waa laxasaayawaat baax a baax rek, te fas yéene di ñaan nag suñu boroom dolli nu kàttan te dolli nu ak wér bañ mën a àggale liggéey bi ba ni ko suñu borom, ba ni ko sëriñ bi bëggee, ñu mën koo defale na mu ko bëggee ci barkeb sëriñ bi. Jërë ngeen jëf, ñoo ngi sant bu baax nag, jërëjëf.
Xam nga bëggoon nañu xam Baye Fall bu dëggal, lan mooy melo yi nga xam ne war na koo amee?
Baye Fall bu dëggal de moom mooy ak jub rek, jub moom jub rek, nangoo jaamu Yàlla ak nangoo sax ci ak jub, nangoo déglu ndigal tey nangoo bàyyi ay tere. Loolu moom ku ci dëgguwut ku ne, ku ci jàpp ku ne la nga bëgg moom da nga ko am. Loolu rek moo di ak Baye Fall, waaw, di sellal tey jëf rek, te luñ la digal na nga ko def, luñ la tere nga bàyyi ko. Kilifa moom ku ko am ku ne moom boo tënkoo ci loolu rek la nga bëgg da nga ko am. Loolu rek moo di Baye Fall.
Macha Allah, ñu ngi lay sant bu baax, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Li fi am mooy tudd Yàlla ak togg ndaw yi yóbbu yit ko Sëriñ Tuubaa, ni ko baaxoo defee rek, ni ko suñu maam yi baaxoon defee, suñu baay yi di ko defee, noonu dong lañ koy defee. Fii daal lu ñu fi def dara lu may liggéey ak tudd Yàlla, loolu rek ka fi ne. Di su caaxaan, di su def dara. Ndogu yi day loo xam ne ndigal la, comme ni ko Sëriñ Xaadim waxee, ndigal lu bàyyikoon ci Sëriñ Tuubaa ñu Cheikh Fall. Te ñu baatum ndigal rek moo ñu dundal. Ci lañuy añ, ci lañuy reer, ci lañuy ndékki, ci lañuy tëdd, ci lañuy nelaw. Sëñ bi nag mi ngi soññ ñëpp, ko wax képp koo xam ne nii liggéey bii, maanaam képp koo xam ne yitteem sa yittee, na nga xam ne yitteem mooy yitteem tey mooy koor gi ak ndogu yi. Mi ngi soññ ñëpp, di sant ñi nga xam ne it def nañ seenu ñaq, di soññ ñi nga xam ne ñëw ñëpp daal, waa bàyyiwul kenn. Bu ko defee sëñ Bara Ndiaye mi nga xam ne mooy jëriñ jógee Ndakaar ak sëñ Aliou Bara Bey ak sëñ Mbacke Fall mi, buñ ci amee kàddu yu ñuy sànni ñu sànni ko ci. Waaye liggéey bi daal ni mu gis dongal demee, moom daal wane na boppam, muy tudd Yàlla ak liggéey rek moo fi ne. Te lépp nag ñu jooy lépp jooy jëm ko Sëñ Tuubaa rek. Waaw, ñu ngi sant yéen di leen gërëm. Waaw, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Kër sëñ Bada Mbacke Fall, ñu leen sant bu baax di leen gërëm. Ñoo ko comme sëñ bi wax na sax ba pare, moom amatul woon kàddu di fi tegaat yuñ ciy tegaat. Xanaa dañ ciy barkeelu rek, comme ndigal la moom ñu jëm cee barkeelu rek. Waaye nun moom fi ñu féete moom doolee soññi suñ mbokki taalibe yi, doolee soññi suñ mbokki taalibe yi, ñi su ñi nga xam ne ñoo nekkee Dakar mooy seen jëwriñ. Waaw, ñooñu la ñuy gën a soññi ci liggéey bi. Liggéey bi moom gis nañ ko fi ñu toll tembe ni, ndax lu ci xew lu nekk ñu ngi koy gis. Kon nag doole leen cee soññ bu baax a baax a baax a baax, ndax umte bu nekk, kumte bu nekk ak li ñu war a joxe. Te kumte bii jàll na, doo ngi door a commencé. Su kumte bii di ñëw nag war nañ cee góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm nag. Man nag damaa mënewul wax, man moom xanaa li lu sant sëñ Tuubaa Cheikh rek. Waaw, comme sëñ bi wax na ba pare daal moom wax dëgg Yàlla suñu xol day fees bu ñu waxee rek day xaw a doy waar. Ñu bàyyi leen ak suñu mbokku taalibe bi nga xam ne moo topp ci man, Aline Badara Bey, moom mu sànni ci ay kàddu rek ñu kii ba beneen yoon.
Wa rahmatullah. Di tuub te jégglu bu baax a baax ci kàddu yi ñuy yëkkati ci kanamu sëñ bi, ndax li mat a wax sëñ bi wax na ko, li mat a def sëñ bi def na ko. Nuy tàmbalee sant Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, di leen boole ci cant gi yéen waa Lamp Fall bu baax a baax a baax a baax. Cant gu wér gu am tàmbali te amul fu mu yam, ndax liggéeyub Cheikh Ibra bi, taxawaay bi ngeen ci taxaw ci wàllu média, yal na leen ci Yàlla fayal boppam ci barke Serigne Touba. Yëkkati leen ba ngeen raw ci média yi, mbaa ngeen mel ne yi ci gën a raw ci barkeb Cheikh Ibra. Ginnaaw loolu nag ñuy sant bu baax a baax ci doon ngeen dooni ay Baay Faal, di soññi mbokki taalibe yépp, Di leen xamal ni yoonu Baye Fall de lii la. Bu sëñ Tuubaa wootee ñu jóg wuy ji ko, bu santaanee ñu jëfe ko. Te weeru koor sëñ bi da ko fonkoon fonk gu nga xam ne taxawaay bi bokkoon na ci ñi ko ci gënoon a doy Cheikh ci wàllu ndogu yi. Ñu fas yéene di ko jëfe nag ca Cheikh Ibra ba tey jii, taawam ba fi njëkk a toog di sëñ Modou Moustapha ba tey jii ci sëriñ Cheikh Jëmb Fall. Sëriñ Bassirou Fall alxuraan doon ko ci ràññeeku ci waa kër sëriñ Mbàkke. Yàlla dogal comme ni muy dogale ci gaa yu baax yépp, sëñ Aliou Fall wutu ko fi nag. Ñuy ñaan sëñ Basiiru suñu borom fayal na ko te yàggal fi sëñ Aliou te wéral ay cëram mook doomam yi ak rakkam yi ko topp. Ginnaaw loolu nag ñu santaat bu baax a baax a baax, soññiwaat donga yi te xam ne dañuy door a tàmbali. Ci kumte lañ toll te daañ def yetti kumte. Kumte lu ci ñëw nag dañoo war a fas yéene mu gën a kawe morom ma ci doxi Cheikh. Ñi góorgóorlu rek fas yéene liggéeyal Cheikh Ibra te xam ne ak du lu bon bu baax a baax.